Leen sant di leen gërëm, parce que nit moom kenn du ko doyee dara lu dul njëriñ. Te njëriñ moom fii ci ASC Santhiaba bi ko président Ablaye Mbaye yore ba léegi, waxuma ne démb amul woon, mais tey la ñu gën a taxaw, parce que ci fàttali rek, def na fi benn patronage xale yi, jël fi 150 doomi waa Cëriñ, waa Santhiaba ak environ yi, ñu tàggat leen ci 3 semaines yoo xam ni won nañ leen ni ci réew mi la ñu bokk, ci penc mi la ñu bokk, ci Médina la ñu bokk. Donc dañu ko ciy jaajëfal, rawatina nag bi muy am ci contexte boo xam ni nawetaan mënul woon am. Santhiaba bi nga xam ni fii la culture ak caada cosaanoo ba nekk culture populaire, ba tey ay nit di ci dem Europe di ci tedd. Donc bu ñu ko defee rek, dañu delloo buum ca mboy mboy ga. Jël ko ci wàllu santé, du gulet ñuy def consultation médicale wala vaccination fii ci Santhiaba. Di ci gërëm nag ndey ji réew ak dignitaire lébu yi fi nekk yëpp, borom ndombo yeeg borom manto yi, di leen wax ni gis nañu seen taxawaay ak niñ ci jàppee, parce que lii ñuy def nii yëpp ci seen ndigal lañu ko defee. Di ci gërëm également président Abdoulaye, wax naa ko, dinaa ci ñëwaat léegi boo leen ma ko mayee. Di ci gërëm Adja Jali, ñoom Juma, ñi nga xam ne ñëpp dañ ci jàpp ak waa Santhiaba yi, muy góor muy jigéen, parce que lii su amee ñëpp dañuy bàyyi fi ñu bokk, ñëw daje ci penc bi nga xam ne ñëpp a ko bokk, ñëpp yem fi. Donc loolu la ñu gis di ko rafetlu. Boo ko jëlee nag ci wàllu santé, dañ leen naan gàcce ngalaama, parce que ñëpp jàpp nañ ci, kilifa yi fi nekk yëpp jàpp nañ ci, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ñu ràññee ci également sunu mag Awa Marie Coll Seck, nga xam ne moom mbirum santé moom loolooy parti politique am, santé la faral ak wér-gu-yaramu nit ñi. Donc def na ci taxawaay ak muy Cheikh Ba, muy maire bi Bamba Fall, muy ñu nit ñu jàpp ci nanu koy defee. Li ñuy rafetlu nag mooy parcours bi ñu def, parce que boo ñëwee, médecin chef bi moo lay accueillir, daal di lay orienté, yóbbu la bu fekkente ni consultation ophtalmologique la, médecine générale, dentaire, gynécologie, vaccination Covid sax am na fi. Donc jënd fi lu war a ëpp million ak lu tegu ci wàllu garab, te ba tey doyul. Donc war nañ ko dolli, war nañ ci gën a jàpp ndax ñu jot ci garab yi. Di ci gërëm également ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, yebal na délégation ñu ñëw indi seen ndimbal. Donc dañu koy rafetlu. Mais li baax ci parcours bi mooy fàttewuñu xale yi, parce que am na pédiatrie, fàttewuñu mag ñi, parce que am na gériatrie, fàttewuñu jigéen ñi ci octobre rose bii ñu jeexal. Waaye octobre rek taxul, am na yenn xeetu jàngoro yoo xam ni faw ñu continuer dépistage bi. Li rafet ci parcours bi, dem nañu sax ba am offre kinésithérapie pour mag. Donc yooyu yëpp boo ko defee, nga xam ni ni ñu ko waajalee rafet na, yéene bi yaatu na, te li ñu fi indi dëppoo na ak li nga xam ni mooy soxla ñu fi fekk war cee indi saafara. Donc dañ lu leen di féliciter, di leen ndokkeel, te naan leen bu mu yem fii, parce que feebar moom day bette, du tàggoo, soxla yi du jeex. Mais ñoom comme yu mel nii mooy tax offre de soin bi gën a mën a dem ci nit ñi. Donc c'est des relais yoo xam ne ñooy yeggali les politiques publiques yi nga xam ne le président Macky Sall indi na ko fi, mu sukkandiku ci ay gratuité pour ay césarienne, sukkandiku ci ay gratuité ci vaccination, sukkandiku sur une couverture maladie universelle. Ñuy ñaax nit ñi ni leen nañu gën a dugal seen loxo ci mutuelle de santé yi, parce que bu ñu amee couverture bu yaatu, ndimbal bi ñuy indi ñun régulièrement te bés bu ne dina xaw a gën a oyof, te njëg gi yomb na, 700 la, état bi dolli yeneen 700. Mutuelle yi fi ne soxla nañu ndimbal, soxla nañu ndimbalu autorité yi, soxla nañu ndimbalu maire bi, et soxla nañu fii ci commune bi ñu am un projet et une politique de santé, parce que loolu mooy tax nit ñi mën a jot ci li ñu bokk, loolu mooy tax nit ñi dimbalante. Donc vraiment dañuy rafetlu consultation bi, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ku fi ñëw ak jàngoro, buñ la xoolee ci wàllu ophtalmologie ñu ngi may ay lunettes, ci wàllu yenn maladies yi ñu ngi joxe garab, ci wàllu yaram yu métti yi ñu ngi massé, ci waramu dépistage ñu ngi def. Donc concept bi ñu def mooy concept bu baax: sensibilisation, orientation ak prise en charge. Donc loolu bu ñu ko amee yëpp dajee, ñuy gërëm waa Croix-Rouge, di gërëm médecins yi fi ñëw, di gërëm association bi jógee Sacré-Cœur, di gërëm aussi nos petites sœurs, nos nièces, ñoom Rahma, ñi nga xam ne saa yu communauté bi soxlaa Gis nañ leen ñu taxaw. Ñoom seen parti mooy Médina, seen parti mooy population Médina. Je le dis toujours, c'est bien de s'occuper de la mairie, mais c'est mieux de s'occuper des Médinois. Di appeler au calme. Li ñu war a def, dama koy wax toujours, Médina ay doomu nijaay ak doomu bàjjan ñoo fi ne. Lii sunu tradition mooy waxtaan, ubbi, yaatal. Li nga xam ni moo ko jar lenn rek la. Ñun fi ñu bokk muy Benno Bokk Yaakaar, war nañu def lépp pour Benno Bokk Yaakaar gagné fii ci Médina, ci Ndakaaru, ci Sénégal. Kooku sunu droit la, war nañ ko revendiquer te war nañ koy dox ci loolu lañ ne. Suma doxin, suma taxawaay mooy fexe ba liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne Cheikh Ba moo ko jiite, liste boobu gagné. Loolu mooy suma taxawaay, mooy suma rôle, mooy suma responsabilité. Ci loolu, li ma war a def maa ngi koy def, li ma war a wax maa ngi koy wax. Ku ma xam xam ni du ma nitu fitna, du ma nitu teesante, du ma nitu werante, du ma nitu xeex. Maa ngi wax ni nañu respectante, parce que dañu am parti mu nekk Alliance pour la République, mu nekk parti bi nga xam ne lu fi am moo ko fi meññ, bu ñuy waxante dëgg. Donc war nañu respecter parti boobu, war nañ ko jox cëram, war nañ ko jox dayoom. Du yoon nga nekk ci benn espace bu privé di réunir pour dajale nit ñi pour ñu mën a dugg ci campagne. Ay nit ñëw, xaw ma fu ñu jógee, ji ñu ma kenn, waxuma kenn, parce que xaw ma ci dara. Ay nit jóg di ko tas. Ñun dañuy dajale, donc kuy ñëw di tas baaxul ci li ñuy def. Donc loolu la ñuy tere. Tey wax na nit ñi xam ni li ñuy def, dañu bëgg am ndam. Ndam li, li mu ñuy jëriñ mooy gën a dëgëral sunu majorité, gën a dëgëral sunu régime. Man ci niveau boobu laa toll te ci lay ñaax nit ñi nañu ànd jàppante, nañu joxante loxo te liggéey. Mais ànd boo gis, soo bëggee mu baax, nañu respectante. Respect su amul, ànd du baax, ànd du yomb. Donc loolu lay ñaax nit ñi, nañu respectante te xam ni lii le 23, 24 mu passé, ñu desaat fekk sunuy problème, sunuy problème mu santé, sunuy problème mu jàng, sunuy problème mu yor sunuy doom, sunuy problème mu loyer, suñuy problème mu am lu ñu lekk, suñuy problème mu am xëy. Loolu moo fiy des.
Li mu tàmm di woote rek, non à la violence, yàgg na ci moom. Di la remercier, di ñaan Yàlla nga àggale jàmm ak sa kii, incha Allah. Juste pour remercier au nom de l'ASC Santhiaba, di wax comme ni ko ñëpp waxee rek, yàgg nga ñu taxaw ci lu bari. Comme ni nga ko waxee sànq, sa kàddu rafetlu nañ ko te vraiment yaa ngi woote ci fair play depuis lors. Ni fi ñëpp jaaree, ni fi le premier magistrat jaaree, ni fi le ministre Seydou Gueye jaaree, ni fi Cheikh Ba jaaree, keneen ak keneen, dañuy remercier ñëpp. Dañu nekk ci moment politique, mais l'ASC Santhiaba li mu gën a soxla mooy fair play, parce que ci jàmm rek la ñuy woote depuis lors. Ñi ngi nekkoon ci patronage yi pour xale yi, nga ñëw jàpp ci comme ni ci ñëpp jàppee, ñëw def sa présence comme ñëpp. Vraiment ñu ngi la ciy remercier bu baax. Ñëwaat ci wàllu santé, comme ni ko waxee, madame le ministre Awa Marie Coll, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, parce que gis nañ matériel yi ñu yónnee bu baax, te depuis lors gars yi ñu ngi ci suturlu, te Yàlla ni ko Yàlla fay. Loolu yëpp grâce à vous. Mënoon na la ci bañ a fekk vraiment, mais depuis yaa ngi ciy def sa doole, te lépp loo xamante ne mën na Médina moom Santhiaba nga bokk. Lépp loo xamante ni yaa ngi ciy jàpp rek, yaa ngi koy mën, yaa ngi koy débouché, yaa ngi koy indi, te vraiment yoon yemul ci benn, te saa buñ la woowee nga ñëw. Ñu ngi lay remercier waat bu baax a baax au nom de l'ASC Santhiaba. Comme ni ñu ko waxee, ñu ngi lay remercier, di ñaan Yàlla ñu àggale ak jàmm, di woowaat jeunes yëpp nag si non à la violence. Comme dañ nekk ci période électorale, kon ñun ñëpp ay leader lañ, comme ni nga ko waxee, ku nekk am na foofu far, mais bu jàmm amee. Voilà.
Vous avez un grand président.
Kon nañu àggale ak jàmm rek, vraiment, vraiment, parce que yow yaa ngi far au niveau de l'APR, maa ngi ci Cheikh Ahmadou Bamba Fall, keneen ak keneen mi ngi feneen. Ñun ñëpp bu méttee dañuy taxaw, kon na rafet vraiment. Merci beaucoup encore une fois.
Dak Medina.